الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Naa loolu ñoo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci Suuratul Hijr. Tey ñuy jël juróom-ñaari aaya, aaya 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mbokk jullit yi, aaya yi nekk sunu kanam, sunu Borom subhaanahu wa taala daf ñu ciy jàngal ñetti mbir. Ba ci jiitu mooy bayaan sunnatullahi taala fi lmukazzibin almuaanidin, wa hiya annahum la yuminuuna hatta yarawu alazab alalim. Aaya yi nekk sunu kanam, sunu Borom daf ñuy xamal ne yoonu gaa yu njëkk ya, nit ñi nga xam ne dañ doon weddi lislaam ak dëgër bopp, mooy ñaari xeetu doomu aadama yooyu, ñi nga xam ne ay weddikat lañ ak ñu dëgër bopp. Ñoom seen doxalin mooy du ñu gëm mukk lu dul ñu jàkkaarloog mbugal mi ja face à face, ñu doog a gëm Yàlla tabaraka wa taala. Chaque jour ku weddi Yàlla, loolu moom mooy mbiram. Saa yu nit weddee Yàlla, saa yu nit dëgëree bopp ci kàddu Yàlla, loolu dina ko topp, mu nekk ci moom feebar. Kañ lay nangu ne loolu feebar la? Bu jàkkaarloo buntu mbugal rek, mu daal di deltu ginnaaw. Loolu nag ba fii nu nekk da nga koy gis, da ngay gis nit kañ lay tàmbali julli? Bu feebaree mu ragal ne day dee, nga gis mu tàmbali di julli. Su wéree delluwaat ci li mu nekk. Loo ko fi ci doomu aadama yi, bu ñu amee soxla wala ñu nekk ci tartar wala ñu nekk ci xat-xat rek, dañuy delluwaat ci Yàlla. Du ñu gëm Yàlla mukk xataa yarawul azab, ba ñu gis mbugal a ngi nii rek, ñu daal di départ, dellu dafa dellu. Ñu ci bëri da ngay dégg: su ma feebaree man kay, ah, léegi kay xam naa sama bopp, léegi kay tuub naa. Ndeysaan, ci ay jamono yu xaw a yàgg tuuti, jàkk ji ñu daan jullee fajar, dama ñëw benn fajar rek gis fa benn xale boo xam ne daanaka nekkatul xale parce que am na soxna. Ba gis ko ci jàkka ji mu julli fajar, tisbaar ma gis ko, ma ñëw timis gis ko, ma ñëw gee gis ko, fajar ma gisaat ko. Après ñu toog 3 jours gisuma ko. Ma dajeeg yaay, ma ne ko: ah, yow de sa doom bi fan yi maa ngi ko doon gis ci jàkka ji. Mu ne ma dem na Italie démb. Nga yëg ne kon li tax mu doon ñëw jàkk te tukki bi la doon préparé. Waaw, ñu bëri ci doomu aadama yi ba la ñuy jaam Yàlla rek soxlal Yàlla. Waaw, man kay daa yi su Yàlla suñuy ñëwee di jéem a ba problème bi réglé wu, ñu dellu ci li nekkoon, ñu bàyyi Yàlla. Loolu nag loolu du ngëm. Nekkul ne balaa ngay jaamu Yàlla rek dañoo war a ubbi buntu safara ne la fii nga jëm, nga doog a tiit, doog a jaar, doog a julli wala doog a jaamu Yàlla. Déedéet, nekkul ne bala ngay jaamu Yàlla Ay malaaka dañ lay tiim ak ay bool rek nga daal di delluwaat jaamu Yàlla. Nekkul ne bala ngay jaamu Yàlla da ngaa feebar nga tiit ne da ngay dee nga ne Yàlla su ma wéree nangam ak nangam, boo wéree nga def la neex. Déedéet, jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla parce que ab jaam nga. Waaye nag sunnatullahi taala, doxalinu Yàlla mooy képp ku weddi Yàlla, ku dëgër bopp ci Yàlla, doo gëm Yàlla mukk lu dul nga jàkkaarloo buntu mbugal. Gis ngeen Firawna reewoon na ba naan lan? Ana rabbukumul aala. Yemu ci, mu ne leen maa alimtu lakum min ilahin gayri. Réew ba, waaye keroog ba mu jàkkaarloo mbugalu Yàlla, mu xam ne day dee, gis nga dafa dellu ci Yàlla. Lan la wax? Laa ilaha illa alladi amanat bihi banu Israil. Foofu la dem di daw ne day tudd Yàlla. Loolu nag moom du diine, loolu du lislaam. Ab jullit moom waxtu wu nekk, tout le temps dama war a jëfe mooy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Ñaareel mooy mutalabatul mukazzibin al mujrimin bil ayat ka ru'yati al malaika la maana laha, is alquran akbaru aya wa lam yuminu bihi. Léeg-léeg ay nit nga leen di waar ci Yàlla, wala nga nekk ab yonent nga leen di delloo ci diine, ñu ne la bu fekkee Yàllaa la yónni, wàcceel ñu ay malaayika. Bu fekkee Yàllaa la yónni, xaral weer wi. Bu fekkee Yàllaa la yónni, géej gi nangam. Bu dee Yàllaa la yónni, dekkilal ku dee ki. Doomu aadama yi dañoo bëri lu ñuy laaj ay kéemtaan. Ñi weddi Yàlla tout le temps, soo leen di waar, foog ñu ne la indil ñu dalil. Yéeféer yi Màkka dañ doon wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam: lan moo tax wonoo ñu ay malaayika? Lu tax amul ay malaaka yoo xam ne ñoom nga àndal, ñu nekk sa garde corps? Kon day leer ne danañ xam ne yow mi kat dëgg-dëgg Yàllaa la yónni. Borom bi tabaraka wa taala mu ne wàcce malaaka yi amul benn sens. Lu tax amul sens? Ndax Alquran moo ëpp dalil. Yàlla wàcce na ko, ñu lànk. Ku weddi Alquran, lan la bëggati? Ku weddi Alquran, su yonent bi alayhi salaatu salaam taxawoon sa kanam ne la man maa yonent bi tamit, doo ko gëmati parce que amatul sens. Parce que Alquran mooy ñëw di dëggal ne kii yonent la. Ngeen yaakaar ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, su Alquran ñëwul woon ne moom mi moom mooy yonent bi, est-ce que danañ gëm ne moom mooy yonent bi? Fan ngeen teg ba gëm ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bu mujj, keneen dootul ñëw? Fan ngeen ko teg? Ah?
Ci Alquran.
Fan ngeen teg ne da ngeen war a julli? Fan ngeen teg ne da ngeen war a woor?
Alquran.
Fan ngeen teg ne da ngeen war a joxe asaka?
Alquran.
Kon Alquran mooy akbaru dalil bu Yàlla tabaraka wa taala indil jullit ñi, di wane ne lislaam dëgg la, yonent Yàlla Muhammad Yàlla ko yónni. Kon gis ay malaayika, léeg-léeg nga dégg doomu aadama yi dañuy laaj laaj yoo xam ne amul benn njëriñ, laaj boo xam ne amul benn njëriñ. Waaw, léeg-léeg nga dégg koy laaj, dafa am laaj yoo xam ne ci lislaam amalu la njëriñ. Li sëriñ bi doon wax ne damaa tëdd ba 4 heures du matin, sama portable sonné, ma jël, am ku ma laaj. Lan la ma laaj? Iblis ndax góor la wala jigéen la? Waaw, léegi laaj boobu, Iblis góor la wala jigéen la? Yow bu ñu la nee Iblis góor la, léegi lan ba njëriñ la? Bu ñu la nee góor la, ba njëriñ la? Waaw, wala yenn saa yi ñu ne la yaayu Moussa, yaayu Moussa moom koo dégg mu koy laaj, li ci ëpp ay njabarkat lañ. Njabarkat yi ñooy laaj yaayu Moussa nu mu tudd. Ñu ëpp ci ñiy laaj yaayu Moussa nu mu tudd ay njabarkat lañ, wala dañoo soxla tur bi pour njabar ci kese. Loolu am na laaj yoo xam ne amul njëriñ ci lislaam, jëriñu jullit. Ay malaaka nan la mel ak malaaka yi danañ dee, yow amul sens. Yow xam nga loo war a laaj? Say farata, lu lay dugal aljanna, lu lay sori safara, nan ngay def ba jaamu Yàlla, nan ngay def ba sa tawhid wér. Loolu yooyu laaj nga war a laaj. Kon mu ne gaa yi dañuy laaj ne lu tax Yàlla wàccewul ay malaayika? Yàlla mu ne wàcce naa leen lu raw loolu, Alquran a ngi noonu. Mu ne walaw Fataha lahum baaban min as-sama, su Yàlla ubbi woon buntu asamaan nii, ñuy yéeg dem ba kaw asamaan, wàcca dem wàcca, di nga gis ku ne li waa ji mere njabarkat la, kii duñ gëm. Xoolal waa Màkk, ñu jàkkaarloo Yonent bi ne soo xaree weer bi rek ñu dugg ci lislaam, weer waa ngi ñu xar ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan daal di jàpp, julli ñaar raaka, tàllal Yàlla ay loxo. Ñu jékki-jékki rek gis weer wi éclaté wu tërëb, daal di tourné wiiri montagne Abu Qubays, daal di nekk dër daj. Lan moo leen waroon foofu?
Tuub.
Ñu ne ko laa ilaha illallah, illaahi ngilewu maamu na moom yaa moom kii mu mën a njabar. Wala Yàlla mu ne iqtarabati saa wansaqal qamar wa in yaraw kullu aaya duñ gëm. Kullu aaya duñ ko gisoon tamit duñ gëm Yàlla, parce que doomu aadama yi ñoo mel noonu. Beneen bi mooy doomu aadama dafa bëgg aaya. Loolu tax gis nga Sénégal lan moo ñuy indi problème? Ay aaya. Diw def na lii, diw puus na dex, diw naaw na ci géej, diw dem na Màkka yëkkati kaaba gi indi ko fii, Jibril la ngi ne. Parce que yaakaar nga ne kilifa gi nga àndal soo waxee deful dara kenn du ko gëm. Sëriñ yi nekk Sénégal yëpp ku nekk waxal nañ la ku ne weng boo xam ne dara du ci dëgg. Ku nekk nag ci ñoom am na luñ la waxal loo xam ne dara du ci dëgg, te nit ñi am na doomu aadama yoo xam ne gëm nañ ko ba dee loolu dem. Da ngay dégg bu ren tukulóor yi ñu ne El Hadj Umar ina tawa wolde Badri. Du ngeen koy dégg ñu wax holko waɗi no pucci njaru alkabeere laalaare. Allahu akbar, loolu lañ lay wax. Ndeysaan, seen diggante ak Yàlla. Sénégal am na ku dëkk Sénégal bu fekkee woon Badr, dama leen koy laaj. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dafa bëggoon dem aji, kaaba gi ne ko bul ñëw, dinaa ñëw, kaaba gi ñëw fekk si ko fii. Loolu léegi yéen loolu maanaa yéen ñun suñu diine bi yëpp ay waxu kese la, dara wéru ci. Diw moom moo puus fi dex, diw moom moo poñe malaaka pes ko, wala Abdul Qaadir Jeylaani ñu ne dafa sone malakal mawt, tëf bët bi toj. Waaw, nga dégg gars yi ne est-ce que malaakal mawt kan moo koy war ko sone? Waaw, yow léegi malaakal mawt dafa rey sa taalibe nga sone, te yow bu mu la ñëwee di la rey sone woo, ban nga ko waroon sone?
Bi mu lay rey.
Ah.
Bi mu lay rey.
Ah, walla loolu mooy maanaa de. Kuy défendre taalibe bi kay, balaa muy défendre taalibe bi, kan la war a défendre?
Boppam.
Wolof yi nee nañ balaa ngay laax jaay.
Laax leen.
Mais nit ñi ñoo bëgg ay kéemtaan, Sàmba, Demba, kii def na lii, kii def na lee. Pourquoi? Soo ne yonent Yàlla Ibrahima dañ ko sànni woon ci safara, Moussa mooy borom géej géej yet bi, kii mooy nangam, kii mooy nangam rek nga dégg ñu ne ah, dégg ngeen ko, am na benn sëriñ bu nekk maasam lan la wax? Oɗon nganndi annabi Nuh, kanko de ko rewno e makko ko heewaani laana. Kono cey Baru, Baru de ko rewno e makko ko heewaani laana ko mbi Baru. Soo tuddee turam ñu ne li yuux. Loolu lu muy tekki mooy sëriñ bi moo ëpp martaba yonent Yàlla Nuux. Allahu akbar. Yooyu yëpp lu ko waral rek mooy farfarloo, te loolu du diine. Diine laajul ay aaya, laaju ko. Diine moom dëgg la laaj, dëgg. Lu ci bëri ci yu ñuy gis fii, yu ci bëri ay njabar la, ay njabarkat rek ñoo koy def. Njabar kese kese la, lu ci ëpp njabar la, waaye du ay kéemtaanu Yàlla def. Te loolu sax suñu yàggee tuuti rek nga xam ne lii njabar la, du woon dëgg. Yu bëri tey feeñ na yoo xamante ne ñu ko doon def ay njabarkat lañu rek, nit ñi gëm leen, dafa ne ay aaya la yu leen Yàlla may, fekk njabar la. Mbokk jullit yi, nee na doomu aadama yi danañ toll foo xam ne bu leen Yàlla ubbiloon buntu asamaan, ñuy yéeg di wàcc, di dem di ñëwaat, danañ jékki-jékki ñu ne lii am njabar la. Beneen bi mooy mazahir, Bayaan mazahir qudratullah, danañ jàng ci aaya yi nekk suñu kanam kàttanu Yàlla. Yàlla dafa am kàttan de, te kàttanam tolloowul ak kenn, te Yàlla moom fa muy la muy def ci kàttanam kenn munu. Amul doomu aadama mbindee bu tolloog Yàlla kàttanam. Yàlla tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, kàttanam dafay feeñ ci mbindeef lépp, ci lépp. Léegi-léegi rek, heure bi ñu nekk rek, kàttanam feeñ na. Ñoo ngi ci guddi. Yéen ñi ne la fanaan Sénégal, mun leen muus ak waane ba du ngeen fanaan ci guddi. Kenn ci yéen jant du ko fi tiim. Aca bismillah, ci guddi gi ngay nekk rek, boo fi dee tamit ci guddi gi ngay dee. Su bëccëgee tamit munoo fexe muus ak waane ba nekk ci guddi. Loolu rek wan na ne kàttanu Yàlla tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Beneen bi mooy wa ilmihi wa hikmatihi. Yàlla dafa am xam-xam de. Lan mooy wane ne Yàlla da am xam-xam? Ah, lan mooy wane ne Yàlla da am xam-xam?
Alquran.
Alquran kese mooy wane Yàlla dafa am xam-xam?
Ah.
Ah.
Mën-mënam.
Ah, Yàlla kay boo xoolee sa bopp rek nga xam ne Yàlla dafa am xam-xam. Xoolee sa bopp rek, wa fi anfusikum, jarul ngay dem feneen, bu wëri ci at sa bopp. Soo xoolee sa bopp nga xam ne Yàlla dafa am xam-xam. Yàlla lépp lu mu def ci xam-xam la ko teg, du lu mu làmbat. Te soo ñëwee di ko càmbar, da ngay xam ne lii boroom xam-xam moo ko def. Jarul ngay layam layam yi. Looloo tax boroom xam-xam yi, nasaraan yi, yahud yi ak nasaraan yi ak ñi ate, am na benn boroom xam-xam bu tudd Abdul Hamid Abdul Majid Zindani, Yaman la nekk léegi sax, màgget na ndeysaan. Kooku su lay indil xam-xamu Yàlla ak kattanam ak xam-xamam ci aaya yi, ci doomu aadama yi, ci mbindeef yi. Moo tax boroom xam-xam bu mu ci dajee rek da ngay tuub, da lay topp, di la topp, di la topp ba sës la ci rukk, da ngay tuub, mujj tuub. Foo mujj dem da ngay tuub. Barki démb rek lay seetaan benn vidéo ci ñetti masala: xaj, muus ak loolu ñu naan jalaala. Xaj xam ngeen ko, muus xam ngeen ko, jalaala nag mooy rab bu dagana lekk boo xam ne dafa araama lekk. Te dagan naa lekk, mais waxtu wi dafa araama lekk. Lu tax? Parce que dafay lekk sobe. Boo amee xar buy lekk sobe, wala béy buy lekk sobe, wala nag buy lekk sobe, wala boobu araam naa lekk, kenn dootu ko lekk. Rab boobu araam naa lekk, moom la ñuy wax jalaala. Bépp rab buy lekk sobe bu dagana lekk, muy lekk sobe, dafa araam. Léegi nag moom mu ci doon def waxtaan ak benn borom xam-xamu tubaab ca jamono yàgg. Mu ne ko: instant yi France ñaata xaj ngeen yor? Mu ne ko 3 millions 500 xaj. Xaj yi nekk France am na peuple yu ñu ëpp. Xaj yi nekk France, xaj yi nekk France la am na peuple, am na benn peuple boo xam ne mu ngi dund France bu tudd xaj. Suñ doon wote dañuy am poids ci seen balance électorale. Ci jamono yooyu xool nu mu yàggee, 3 millions 500 xaj, te xaj bu nekk di nga joxe 57 feebar. Benn xaj bu nekk di nga joxe feebar boobu. Kon ñooñu est-ce que dinañ wér? Te néew na nga dugg kër France fekk ko fa xaj. Am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne xaj yi dañ ko yor nii rek ngir lan? Ngir toilette woon, wala dañ ko yor ngir mu leen di garder. Am na fa xaj yoo xam ne ñooy jëkkëri jigéen ñi, xaj yi dañuy sëy ak ñoom. Am na ci jigéen ñoo xam ne xaj mooy seen jëkkër. Am na fa góor ñoo xam ne xaj yi ñooy seen jëkkër. Bu leen yaakaar ne tubaab yi dañuy yor xaj nii rek ngir xaj xaj, déedéet.
Ciy fo ni doomu aadama di dundee li ñuy dundee xaj yi, te xaj yi ci ëpp feebar lañ yor. Muus nag benn feebar la am, te feebaru muus fan la nekk? Ci dem àll ba yi. Looloo tax Yàlla def ci muus benn xam-xam boo xam ne comme feebaram moom mu ngi nekk ci li muy dem àll ba, moom sax buy dem àll ba day gas ba mu xóot, daal di ko ciy dem, daal di koy suul. Allahu akbar. Ñu bari xamuñu woon ne loolu tax muus balaa muy dem àll ba day wàq ba mu xóot, mu taxaw jonkon, su paree gestuwaat, daal di koy suul. Léegi nag ndeysaan boroom xam-xam bi mu ne ndax nit su feebaree ndax dem àll ba muus, ndax muus am na ci responsabilité? Ah, déedéet. Loo amu ci responsabilité? Parce que moom buy dem àll bi dafay gas suul. Kon su nit feebaree ci dem àll ba muus, te encore bu doy waar mooy muus boobu nga xam ne doomu aadama bi day feebar ci ay dem àll ba am. Muus boobu rabu àll bi mooy ñëw lekk lekk dem àll ba muus boobu, su ko lekkee, ko lekk daal di feebar. Léegi kan mooy responsable? Ndax muus bi la? Déedéet, rabu àll bi ko lekk la, moom moo indi problème bi, waaye du muus. Muus moom moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam, xoolal lan moo wax Yonent bi alayhi salaatu salaam muus amul feebar, lan moo wax Yonent bi alayhi salaatu salaam xaj day indi feebar. Ba mu ne xaj bu ko jullit yar, muus mu ne innahu tawaafiina min ahlikum. Muus ñu ne mu ne dafa laab, ci seen waa kër la bokk, ci sa waa kër la bokk. Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàng science, loolu noonu Yonent bi fan la ko xamee? Mu ne xaj bu leen ko yàq, mu ne muus bàyyi leen ko mu nekk seen kër. Lu tax? Wax naa leen léegi xaj feebar yi ci nekk, wax naa leen léegi muus feebar bu muy indi. Léegi nag xool leen àddina bi, ñaari lii ban lañ gën a bëgg?
Xaj lañ gën a bëgg.
Ah?
Xaj lañ gën a bëgg.
Léegi kuy fóonantee xaj, te xaj gémmiñ gi yëpp sobe la. Xaj su la laalee rek tooy tooy ci yow, sa njàpp toj na. Lépp lu tooy lu jógee ci xaj bu laalee nit, njàppam yàqu na. Parce que sobe la. Lépp lu tooy lu jógee ci xaj sobe la. Kon te loolu yëpp Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam moo ko jàngale. Te fan la ko xamee? Ci ban université? Ana yan borom xam-xam ñoo ko jàngal? Ki ko xamal mooy innahu llah. Iqra bismi rabbika allazi Xalaqa al insana Iqra.
xalaq. min alaq.
Yàlla moo xamal Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, moo ko jàngal lii yëpp, Yonent bi moo ko xamal. Léegi nag xam-xam yu mel nii la borom xam-xam boobu toog rek moom di yore ko. Soo ñëwee di def conférence rek, boo paree mu attaqué la. Da ngay dem ba nga xam ne dootoo mën a tontu, da ngay mujj wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ci yëpp nag, ci yëpp vidéo yi mu def daanaka ëpp na 100 vidéo, boo ci déglu rek da ngay yéemu, te yëpp ci xam-xam la. Loolu ndax am na benn téere bu mu bind bu tudd Innahul Haq. Innahul Haq, téere boobu yooyu la ci def. Mbokk jullit yi, kon suñu Borom subhanahu wa taala kàttanam dafay feeñ tout le temps ci ay aaya. Mu ne walaqad ja'alna fi samaai burujan. Xoola Yàlla mu ne asamaan def naa fa ay yoon, ay yoon. Asamaan bi léegi boo ko xoolee yow ndax nga gis yoon yi? Ah, doomu aadama dina ne waaw, ay yoon ñu mu amee ci asamaan, ay mbedd.
Ni mu amee ci kaw suuf si ay tali, noonu la amee ci biir géej ay tali, noonu la amee kaw asamaan ay tali. Mbedd yi ci kaw suuf, ñan ñoo ciy dox?
Nit ñi.
Tali yi, ñan ñoo ciy daw?
Oto yi.
Biir géej?
Oto yi.
Bato yi. Kaw asamaan?
Avion yi.
Avion yi. Wallahi alazim, da ngay gis avion bi ci benn ligne lay tegu di daw. Ñu tegal la écran nii place sa kanam nii fi nga toog, ngay seetaan ligne bi avion bi di daw ba ngay dégg mu ngi wàcc aéroport.
Allahu.
Benn ligne lay tegu nii di dem, di tegu di dem. Ñu la koy won ci sa fi nga toog, nga mën a départ fi nga départ. Dëkk boo dugg ñu ne la dugg nga dëkk sangam. Dëkk boo dugg ñu ne la dugg nga dëkk sangam, mu ngi ci kaw ligne bi di dem ba nga egg fi nga yegg. Loolu fan nga ko xamee? Kan moo ko fa def? Da ngay yaakaar oto yi di daw, da ngay yaakaar oto bi day daw rek bu ko neex di tourné di jagat jagat. Su ko defee du dem. Ci biir géej tamit da ngay yaakaar ne bato bi fu ko neex dem, ay ligne lay topp. Su jaaree fi ko neex rek, àllaaxira la jëm, day al ko. Mais ay ligne lay topp ba egg tefes, egg port fi mu jëm. Naka noonu ci kaw asamaan. Kon Yàlla tabaraka wa taala, wallahi alazim, su jullit ñi gëmoon Alxuraan, kon raw nañ ci àdduna bi, ndax Yàlla Alxuraan lépp la ci def. Maa faratna fil kitaabi, Yàlla ne téere bàyyi ma ci dara. Léegi nag problème bi mooy ñun ñooy gàttal ñu. Misaal laa leen di jox. Gerte bii ñuy lekk, gerte, gerte, xam ngeen gerte? Ñaata bénéfice moo nekk ci gerte? Lan laa bëgg a wax ci loolu? Gerte mën nañ cee am dëwlin, mën nañ cee am chocolat, mën nañ cee am tigare yi mooy chocolat, te ba tey du ko wute. Mën nañ cee am rakka, mën nañ cee am saabu. Gis nga, xoolal, yem leen ci juróom yi. Léegi nag Yàlla bu ne gerte ngoo, yow nga ne ah, gerte de Yàlla dañu ko wàcceel pour lekk rek, yow lekk rek mooy si métier di nga avancé, parce que yow yaa nangul avancé. Mais Yàlla bi mu la nee gerte ngoo, yow yaa war a xool gerte gii, waaw moom, ndax man diwlin rek laa ci mun a am? Déedéet, mu ne la déedéet. Xoolal, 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 xoolal essence bi, essence bi ñuy wax, gaz bi ñuy wax, essence bi. Lan moo tax tey essence nekk problème ci àdduna? Parce que essence mën nañ ci am, ci la ñuy génne kérosène, am génne ci génne ci gasoil bi am.
pétrole,
Xoolal, li gën a salte ci essence mooy gasoil bi, kenn du ko sànni, dañ koy jaay. Litre ñaata la? Te moom mooy xoolal, dañ koy utiliser, te moo ci gën a dee. Waaw, kon suñu Borom subhanahu wa taala dafa bëgg chaque jour bu waxee ñun ci xam-xam, ñun ñooy développé xam-xam boobu, waaye duñ toog yaakaar. Bu Yàlla ne nangam bi, nangam boobu waxul rek, afala yanzuruna ila ibili, xanaa du ngeen xool gëléem. Yow nga ñëw rek ne nii dina tooy, nga dem ñibbi kese. Loolu donc moo tax Yàlla naan la xanaa gisoo gëléem. Gëléem mooy rabu àll boo xam ne kenn du sànni dara, dara kenn du ko sànni ci moom dara, dara, lépp day jëriñ. Am na ñu feebar sax, Yonent bi ne dem leen ngeen naan
sallallahu alayhi wa sallam.
Sawu gëléem ngeen wér, ñu dem naan ko wér. Gëléem kenn du sànni dara, lépp day jëriñ. Kon du hasard Yàlla ñu ne afala yanzuruna ila ibili Kayfa xuliqat.
kayfa xuliqat.
Xool leen gëléem ni ko Yàlla bindee. Léegi nag ñun bu ñu yemee ci dof ak bañ a gëstu, nekk ay con, nekk ñoo xam ne seen idée dañ koo bloqué, dañuy ñëw rek, ana gëléem bu Yàlla di wax nañ ko xool, ñu ne mu ngi nii, nga xool ne ah, lii moom ak a njool, xoolal boos bi, xoolal nu mel rek, nga daan dem sa yoon. Loolu moo tax Yàlla ne la demal nga xool. Afala yanzuruna ila al-ibili Wa ila samaai
kayfa xuliqat. kayfa rufi'at.
Xoolal asamaan nu mu ko yëkkatee, du hasard. Wa ila aljibaali Wa ila al ardi
kayfa nusibat. kayfa sutihat.
Léegi nag lii Yàlla di ñu wax ne dem leen ngeen xool rek, da ngeen yaakaar ne da ngay ñëw rek xool nii dem tëdd. Loolu la ñu tubaab yi rawee. Tubaab yi duñu yem ci xool, mais dañuy topp di gëstu, di gëstu, di dem, di dem, di dem, di dem, ba génneel la ci loo xam ne yow jullit bi nga xam ne ci sa téere la nekkoon, da nga daan yow foo jëlee nii, mu toog di la rey. Chaque jour ngeen dégg ñu ne tubaab yi dañuy ñëw jël fii Sénégal, Afrique dara, dem defar ko, ñëwaat di ko jaay.
Jaay? Waaw, ñaata yow? Ñaata? Lu ko waral mooy ñun ñoo ngi seetaan match, taluñu loolu, taluñu xam-xam, ñoo ngi ci làmb yi di bàkku, ñoo ngi ci daralu xar yi di seetaan xar, xar, allahu akbar, wala kuy bi 50 millions lay def, ndeysaan. Wala pigeon 500 000, pigeon waaw, 500 000 lay def léegi, buy waxaale pigeon 500 000. Nga gis muus, muus 3 millions, xaj, mbaam buubu golo 1 million. Gars yi ñoom nekk fee di defar ay fiis. Poutine ngi ne tey, bu fekkoon ne Poutine amul doole, xam ngeen ne gars yi lekk nañ ko bu yàgg, 30 secondes lekk nañ ko. Waaye léegi dañuy négocier. Yow yónni nañ sax Macky Sall, dama nga ni ko nañu jënd ñu ngir Yàlla sonn nañ. Gis nga, allahu akbar, te benn nit kese la mu poñe adduna bi rek, kenn mënul dem, faalewul kenn.
Waaw, kenn.
Benn nit moo poñe adduna bi. Kooku fu mu ko jëlee? Tëdd na seetaan làmb, Daralu xar, daralu mbaam, daralu fas.
Déedéet.
Wala bu ñu toog fi di fore. Kooku xam-xam la ko teg. Te incha Allah bu yàggee tuuti di ngeen gis li tax Poutine attaqué l'Ukraine. Document yaa ngi commencé génn. Ndeke am na fa benn ville boo xam ne souterrain dafa américain yeeg Union européenne gas, doon fa defar ay musiba yoo xam ne su pare woon rek Russie jeex na. Document yooyu ak loolu, liggéey boobu yëpp ak ingénieur yi fa nekkoon ak borom xam-xam yi fa nekkoon yëpp, waa ji jàpp na leen. Ñoom ñëpp léegi ñu ngi révélé wax, ñu ngi wax. Même ndeke corona bi foofu lañ ko defaree. Gis ngeen loolu lan moo ko may waaj? Mooy xam-xam. Mais ñun fan la ñuy jëlee xam-xam? Soo waxee ñu ne mburu bi fa mu seer, amu leen bele. Soo waxee ñu ne ceeb bi fa mu seer, amu leen ceeb. Ñun suñu problème sax waxuma sax ay arme. Fan yii ma ne benn waay jaay ma socc, ma jox ko juróom, mu ne ah, damay di socc ca corgal, sa corgal juróom bu mu jóg ñetti gën ko busal. Ah, ma ne ko waaw, yow tamit, ah, ɗum ne ko koode? Mu ne jooni fof ko seedi, ɗum kay ko mira ko maagris, ɗum kay ma taw. C'est pas possible.
Oustaz, ñun ngay waxal. Sànq, sànq bu ne.
Ko waroon de. Kon incha Allah ma bàyyi doomu ndey mu jàngal ñu ay. Jazakumullah xayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها فأتبعه شهاب مبين.
بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا. Yàlla fayal yiw. Suñu Borom subhanahu wa taala dañul di ñu nettali ci ñi nga xam ne ñoo weddi woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne dañ doon laaj Yàlla, di laaj yonent bi naan ko na malaaka yi wàcc pour ñu seedeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Yàllaa ko yónni pour ñu mën a gëm. Yàlla mu ne kazalika, naka noonu, naslukuhu, man Yàlla maa ko dugal, fi qulubil mujrimiina, ci xolu saay-saay si. Lan la Yàlla dugal ci xolu saay-saay yi? Lan la fa Yàlla dugal? Ad-damir yaudu ila alquran. Yàlla nee na maa dugal Quran ci xolu kàccoo yi. Laa yuminuuna bihi, duñ ko mës a gëm, duñu mës a gëm alquran. Koo xam ne Yàlla moo dugal ci sa xol ne yow doo gëm alquran, ndax di nga gëmati? Abadan, jamais. Ndax lan? Yàlla moo kaste seen xol ne ñoom duñu gëm alquran. Kazalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Lu tax? Lu tax? Mu ne laa yuminuuna bihi, duñu gëm alquran mukk ci àdduna. Su yeboo nga jàng ko, bu yeboo nga tafsir, bu yeboo nga taawil, bu yeboo nga neexal baat, duñ ko mës a gëm, ndax Yàlla nee na duñ ko gëm. Borom bi nee na lii nag wa qad xalat, wéy na tenni booy sunnatul awwalin, melokaanu aada yoonu ñu njëkk ña. Lan mooy seen melokaan? Mooy du ñu gëm ndax xol yu bon. Aada la, aada. Gis nga bokkaalekat munoo fexe ba mu am tawxiid ndax aada la ci moom. Léeg-léeg nga dégg ko ne Sénégal ñun ay tuubeen lañ, ñun tuubaguñu. Lan mooy tuub? Ku tuub day bàyyi li mu nekkoon nekk ci leneen lu bees. Mais yow li nga nekkoon démb ak barki démb ci nga nekk ba pare nga ne tuub nga, loolu du tuub. Tuub da ngay bàyyi li nga nekkoon. Waa Màkk ba ñu tuubee bàyyi nañ lañ nekkoon wala bàyyiwuñu?
Bàyyi ba mu set.
Borom bi nee na waqad xalat, wéy na, jàll na, sunnata aada al awwalina, gaa ñu jëkk ña. Seen aada mooy ñàkk gëm Yàlla, loolu lan lañ xamee. Borom bi ne walaw fataxna, suñu ubbi woon, alayhim, ci ñoom, baaban, benn bunt, mina samaayi, ci kaw asamaan, fa zallu fiihi yarujuun, ñuy dem di yéeg di wàcc. Xam nga lan mooy nekk seen tontu? La qaalu innama sukkirat absaaruna. Kii daf ñoo njabar, ñoo njabar de. Dëgg la de, dem nañ ba kaw asamaan, yéeg nañ, wàcc nañ, man de dem naa ba foofu, dëgg la de, waaye nag ba léegi gëmaguma ko de. Waaw, léeg-léeg nga dégg ku ne li ngay wax ni yow foo ko teg? Nga ne ko yonent bi ko wax. Mu ne ana hadis bi? Nga indil ko hadis bi. Est-ce que hadis bi wér na? Nga ne ko xoolal càll la, xoolal ki ko solo. Mu xool, xool, xool ba càll. Ah, léegi léegi nag, waaye nag ci xool bi fu mu tàmbalee ñëw. Benn waaye fekk na ma may tafsir, ma tafsir ba pare, mu ne ma yow li nga doon wax nii de wérul. Ah, sa waay, li nga wax garaaw na de, wérul. Mu ne lu tax wérul? Mu ne non, li nga wax mënu nekk. Yonent day def bàkkaar. Ma ne ko yonent bi doon du def bàkkaar, yonent yi maasumun, Yàlla moo leen aar. Li ñuy tuddee ci ñoom bàkkaar du bàkkaar. Dafa am benn bunt ci buntu bu xam-xam yi bu tudd ismatul anbiya, yonent yi Yàlla na leen aar. Mu ne ma non, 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 loolu wérul. Ba dem ci bibliothèque bi, indi ko benn téere, Muqaddima Risaala bu Abu Zeyd al Qayrawaani, ma jox ko, ma ne ko lii lii la. Mu ne ma non, man mënumaa lire arab. Ma ne ko amul. Mu ne waaw. Ma ne ko léegi xam nga ne da ngay gàddu téere bi, abal naa la ko une semaine, nga ut borom xam-xam bu la neex ci Sénégal mu lire ko. Ndeysaan, mu dem ñëwaat, mu indi ma benn conteneur socc. Mu ne ma maa la ko may. Ma ne ko lire nga ko? Mu ne waa, yóbbu naa koy liiral ma ko, mais wax nga dëgg. Mais suñu problème mooy ñun du ñu jàng ba pare di weddi. Kooku sax ku baax la ndax nangu na dëgg. Am na ñoo xam ne da nga leen di woon dëgg bi, ñu ne la waaye rek. Pourquoi ñu weddi la? Lu tax nanguñu ko gëm? Ndax dañoo juddu fekk seeni maamaati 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 maam di ko def. Ma jox leen benn misaal rek.
Cere Tamxarit. Kan moo mën a wax Sénégalais cere Tamxarit bidaa la, kenn waru ko togg, ba ñu gëm la? Li waa ji ne, yow mii la ñuy bàyyi, ay cere, yow mii la ñuy bàyyi, moo gën a yomb. Bu ñu waay bàyyi cere, waaye di ngay wax. Ah, pourtant cere Tamxarit bokkul ci diine bi. D'accord ngeen? Ah, Tamxarit ni ko waa Sénégal di jaame bokkul ci diine. Tamxarit sax li dangereux mooy dañoo rey waa kër yonent bi, yéen ngeen di feetu.
Sallallahu alayhi wa
Xam nga loolu gën a grave. Buñ fi rayoon tey benn kër sëriñ, ñu rey kër gi yëpp. Nga dem Caaroy fekk fa kër sëriñ bi, nga rey ñëpp. Caaroy laa ñemee wax am. Est-ce que bu jour boobu ñëwee waa Caaroy danañ feetu jënd ay nag, yóbbu ko ci jàkka yi di ko rey, def ko saam, ku nekk jël saam yóbbu si kër, togg cere. Ba pare ñu ne ñu def ko année bu bees, nit ñi di ci ndokkeelante. Ndax ñëpp xam nañ ne du dëgg, mais dañ koy def. Te nag Tamxarit laa ñemee wax am. Am na fi yeneen yoo xamante ne yéen ñii ñëpp genn wàll gi yëpp da ngeen demal am ngeen mbokk yi dem te xam ngeen ne bokkul ci diine. Mais ay Sénégal ku taxaw mu ne bu mu doon yaa koy diine de, léegi ñu rey la. Te yooyu kat ci xolu Sénégal la nekk, ci xol yi. Yooyu ma bëgg a wax, yooyu may wax noonu, yéen ñëpp xam ngeen ko, mu ngi seen xel yi. Ci xol yi la nekk, waaye kenn ñemewu ko wax de. Te pourtant bokkul ci diine. Te tey dugal nañ ko ci. Kenn ñemewu wax Sénégal ne loolu du diine. Ndeysaan, benn borom xam-xam mu tudd Yunus, dañ ko tëjoon commissaire central, police centrale lañ ko tëj. Fekk dafa am lu mu weddi, mu ne ɗum ɗo, ñu ne waaw, mu ne jeyaa kay diine. Rek ñu dem indi borom xam-xam yi guddi, guddi lañ leen di indi, guddi, guddi. Sëriñ bi ñu indi mu daaneel, sëriñ bi ñu indi mu daaneel, sëriñ bi ñu indi mu daaneel. Ñu indi benn sëriñ bu tudd Alaaji, foofu laa yem. Yunus yéen ko ci ko dóor ko ci suuf. Ndeysaan. Boo ñëwee rek mu ne la, yow lañ indi, nga ne waaw, mu ne la, nga ne ko yow dégg naa nga ne nangam bokkul ci diine. Mu ne waaw, bokkul ci lislaam kay, man maa ko wax. Nga ne ko ya, yow loolu, mu ne la fan la ko Yàlla wax? Am na ci benn sëriñ boo xam ne ndeysaan dafa ñëw, mu ne ko loolu bokkul ci diine de, mu ne ko bokkul ci lislaam, mu ne ko ci islam la bokk, mu ne ko kam arkaanu islam? Sëriñ bi arkaanu islam xam sax, mu ne ko waxal, shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, iqaami salaa, itaa'i zaka, sawm ramadan, hajj. Mu ne ko ana li nga wax? Bokk ci, jógal dem. Jeex na, bokk ci.
Allahu akbar.
Bokk ci. Ndeysaan, sëriñ bi xool ko, kii de bu ñu ko génnewul fii, Sénégal yëpp lay dugal. Gars yi daal koy complot génne ko Sénégal. Loolu mooy sababam ñu génne ko Sénégal. Avion lañ ko jëlal Air Afrique. Li ay gertoo dem naatee dara, ay gertoo tee naati. Wax na dëgg, pourtant bokk ci. Sénégal ngi nii, boo am na yu bëri yu ñuy def yi bokkul ci diine. Wallahi, ñeme naa leen tegal taabal bi ba mu fees, taabal bi ba mu fees ay palaat yoo xam ne bokkul ci. Bokkul ci lekk gi te ñun ñu ngi lekk, bokkul ci islam bi te ñu ngi koy def. Taabal bi daal mun nañ ko teg ba mu fees. Te ñun ñëpp dëkk bi loolu moo fi nekk. Kenn ñemewu koo weddi. Léegi sax dañ ciy noppi, ndax kenn du ñemewu ko wax. Gis ngeen barki démb rek, mbokk yooyu doon wax ci yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bu mujj, amul keneen ku war a ñëw rek. Ak ñaata nit lañ ci dëkk?
Tëj nañ ci lu bëri.
Ah?
Tëj nañ ci lu bëri bëri.
Waaw. Loolu moom dëgg.
Dëgg la de.
Ay texte la, Alxuraan moo ko wax. Kon kay nañ tëj Alxuraan. Nañ seet yonent Yàlla Muhammad ñu tëj ko, moom moo ko wax di.
Sallallahu.
Moo ne laa nabiya. Moo ne almahdiyu minni. Waaw, léegi bu ngeen amee mahdi, yéen waa Sénégal, yéen almahdiyu minni. Sama tur lay yore, ci sama njaboot lay bokk. Mahdi mu ngi bokk ci waa kër Alxasan. Foofu la bokk, ci waa kër Asan lay bokk. Surtout Asan lay nekk direct. Yonent bi mooy maamam. Te ab arab lay nekk. Yéen seen Mahdi la la dafa bleu. Waaw. Donc, wala dafa rouge.
Yonent bi ki mu wax ak ki nekk fii ça fait deux. Te nag ñun nag, wax dëgg Yàlla, ki yonent bi wax ñun kooku lañ gëm. Keneen nag yaa sa mbir bopp la. Kenn mënu ko layal. Kenn mënta layal ne am na beneen yonent buy ñëw ginnaaw yonent Yàlla. Amul lay. Bu yeboo ngeen gëm, bu yeboo du ngeen gëm, amul lay. Indi leen dalil bu wane ne am na yonent buy ñëwaat ci Alquran ak sunna. Ndax Alquran nee na maa kaana Muhammadun walakin wa ba pare yeneen bi taxaw ne laa nabiya baadi, law kaana nabiyun baadi la kaana Umar.
Allahu akbar.
Bu doon am yonent dina leen sama ginnaaw, Omar ibnul Xattaab la doon doon. Te kon yonent amatul, bunt bi tëj na. Yonent bi taxaw ne Ali mii sama frère la. Ni Haaruna nekke woon ci Muusa. Xam ngeen lan mooy différence bi? Saxaaba yi ne mu ne an nubuwa. Loolu donc Muusa moom frère am yonent la woon. Kii nag Ali mii moom li ma tàqale moom rek mooy du yonent ci Yàlla, parce que yonent bi tëj na. Waaw, léegi nag yéen waxuma sax.
Sénégal ñi am nañu yonent.
Waaye nag ñun Sénégal lépp dañu am de. Lu arab yi am rek ñu am nañ. Lépp lu gaa yi am, Yàlla lu mu mos a wax rek, yonent yi mu amoon rek ñun am nañ. Waaw, lépp am nañ. Tout. Am nañu Kaaba, am nañu Safa ak Marwa, am nañu ndoxum Zamzam, am nañu yonent, am nañu, am nañu, am nañu, am nañu, am nañu bu jeex. Li xam ngeen yi ñu am yëpp. Waaw, am nañu yonent bu jigéen.
Yonent bu jigéen. Sénégal.
Borom bi nee na bu ñu ubbi woon benn bunt ci kaw asamaan, fa zallu fihi yarujuun, ñu des di ci yéeg, la qaalu innama sukirat absaaruna, dinañ wax ne sunu bët yi la ñuy njabar, kii daf ñoo njabar. Bal nahnu qawmun mashuruun. Déedéet, li wóor tey dëgg li fi nekk mooy ñun ay nit yi njabar lañ, dañ ñoo njabar de, yow dañ ñoo njabar. Waaye li nga def dara du ci dëgg. Léegi nag ñu mel nii, fan nga leen di wane dëgg? Koo xam ne boo ko wanee dëgg sax mu ne du dëgg. Waaw, du dëgg. Da ngay dégg Sénégal ku taxaw ne ñun gëmuñu sariya, ñun sariya tënkuñu. Du ngeen ko dégg? Man dégg naa benn waaye mu ne man damaa woor, mais fii ma taxaw nii su ma diw woowoon téléphone ne ma naanal damay naan.
Allahu akbar.
Ñun dañuy julli, waaye bu diw woote woon ne arrêté leen julli, ñun dootuñu julli.
Subhanallah. Subhanallah.
Man soo gisee may jàng alxuraan bi moo tax, ndax gis naa muy jàng, su ma ko gisoon muy jàng, du ma ko jàng. Fii Sénégal nga koy dégg, vidéo yaa ngi seen kër, yéen ñëpp ngeen ci teg ko, te yooyu ñoo gën a ndaw. Nga dégg Sénégal ku ne Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Muhammad ci yéeféer yi, mu tuubloo leen, ñu def leen ay jullit. Dégg leen baax li may wax. Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Muhammad ci yéeféer yi, mu tuubloo leen, def leen ay jullit. Yàlla yónni Sàmba, mu ñëw ci jullit yi, tuubloo leen, ñu nekk ay joolaa. Moo tax ñun duñu ay jullit, ñun ay joolaa la. Wala ñun ay séeréer lañ bokk, ma jël séeréer. Yàlla daa yónni Muhammad, mu tuubloo yéeféer yi, mu def leen ay jullit. Yàlla yónni sëriñ, nu mu tuddati, sëriñ séeréer boobu nu mu tuddati? Ah, mu ñëw ci séeréer yi, mu tuubloo leen ci jullit yi, mu ñëw ci jullit yi, mu tuubloo leen, mu def leen ay séeréer. Moo tax mu def leen ñun duñu ay jullit. Inna lillahi wa inna ilayhi. Léegi kon sëriñ bi moom moo ëpp doole yonent Yàlla Muhammad. Moom ci yonent Yàlla Muhammad lay ñëw di tibb ay taalibeem di indi. Waaw, day bàyyi ba yonent Yàlla Muhammad liggéey, mu ñëw ne ko indi ba ko. Te loolu ko wax yow jullit bi. Benn waay teg nañ ko ci kanam benn sëriñ mu tuuf. Mu ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah, waa ji wax ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mu ne ko léegi nag nekk nga jullit, waaye ndax jullit nga bëgg a nekk wala séeréer nga bëgg a nekk? Waa ji mu ne man séeréer laa bëgg a nekk. Mu ne ko ah, mu ngi doog a baax, yaa ngi doog a baax.
Hasbunallah.
Seetaan ngeen ko, seetaan leen ko? Ah, wallahi nee naa leen fii ba may jógee fii yawmal qiyaama ñuy daje, du ma leen wax fi tafsir lu ngeen gisul wala lu ngeen dégg.
Parce que lépp ngi fi ci biir dëkk bi, yéen koy teg bët. Su ngeen ko nangoo, su ngeen ko bañee, moo fi am. Imaginer ngay dugal nit ci lislaam, nga tuddloo ko baatu seede yi ba pare, nga ne ko loo bëgg a nekk? Jullit wala séeréer? Moom tamit mu ne séeréer. Ah, da ko napp. Waaw, bu dee jullit nga, jóg dem sa yoon. Waaye tamit xam naa xaw a rus tiit ak ñi ko indi, mu ne la séeréer laa
لا قوة إلا بالله.
Séeréer. Léegi kooku su ko Yàlla dimbaliwul, su dee noonu safara la jëm. Su ko Yàlla dimbaliwul, mu nar a dund ci loolu, bu dee dee dem safara. Parce que yawmal qiyaama kenn du fa laaj ndax yow séeréer la. Lu ñuy laaj? Maa diinu ko la ñuy laaj. Est-ce que dañoo ñeme ngay ko ñu ne la maa diinu ko, nga naan ko diini diini séeréer? Keroog musiba dal. Yoo xam nga ne musiba kon dalay dal. Suñu Borom nee na subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu: wa laqad ja'alna fi samaai burujan wa zayyannaha linnazirin. Asamaan, man maa ko def ay yoon, ay wàccuwaayu jant bi. Allahu akbar. Buruj. Jàng ngeen ñaata yoon? Wa laqad zayyanna samaa dunya. Asamaan Yàlla da kaa taaral ba mu rafet. Amul lu gën a rafet asamaan. Boo yéegee ba dugg ci niir, ngay gis mu rafet. Allahu akbar. Nga gis bu duggee avion yi, bu duggee ci niir, nga gis avion bi di yëngatu, ñu ne la loolu mooy nekk doo daan, doo daan, doo daan bi ñuy def ci tali. Allahu akbar. Suñu Borom mooy ngand.
Fonkal. Wallahi lazim.
Ci Suratul Mulk Yàlla naa ñu bu ngeen xool picc, awalam yara ila. Ñu bëri di jàpp ne picc yi di naaw la, ak kay ci lañ bokk de. Awalam yara ila tayri, xanaa gisu leen picc, fawqahum, mu ngi seen kaw, saafaati, mu ngi tàllal laaf te du daanu. Lu ci Yàlla def? Wa yaqbidna, léeg-léeg mu ne nii, léeg-léeg mu ne nii.
Allahu akbar.
Yàlla mu ne maa yumsikuhunna illa Rahman. Kenn téyewu ko ci kaw ba daanu lu dul Yàlla. Léeg-léeg nga dugg Boeing boo xamante ne ñaata nit moo ci nekk? Am na ci avion yoo xamante ne ñun ñii suñ ko triplé trois dañuy dugg. Ñun ñii rek, ñun ñii du ñu fees sax premier coffre bi, duñ ko fees. Ñu sol ko ba mu ne keng, kérosène keng, lépp ci biir, lekk ci biir, naan ci biir, duus ci biir. Mu naaw ak yow ba ci kaw asamaan bi, di dem yoonam. Te yooyu ñaata la? Kan moo ko téye ci kaw? Waaw, benn borom xam-xam nee na vol bi bu dee 500 000 personnes ñoo nekk ci biir vol bi, ñooñu ñëpp kenn dong la ñu wóolu mu téye leen, mooy capitaine. Su ñëwee jël micro bi daal ne passager yi, daal di làkk tubaab wala anglais wala arab. Waaw, instant yi ñu ngi waaj a départ, takk leen seen ceinture, ñu gis gars yi daal ne kër kër. Waaw, ngeen gisee nangam nangam la, nangam nangam la, na ngeen jël ni masque yi, kërti kërti, wax wax ba pare daal di ne dara. Nga gis nit ñi ne ku nekk def li waa ji wax. Ñëpp kenn dong la ñuy déglu. Te ci benn avion dong lañ nekk, ñu wóolu kenn. Ñu nekk ci benn avion bu tudd àdduna. Li ci nekk ci ay nit kenn xamul ñaata milliards la, te wóoluwuñu borom àdduna bi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Ah, ñu wóolu capitaine bi, wóolu capitaine bateau bi, wóolu bateau bi, même chauffeur bi sax dañ koy wóolu. Chauffeur bi ne takk leen ceinture yi, parce que kii laay jaar. Nu mu tuddati?
Péage.
Péage laay jaar de. Gaa daal di tax kërti kërti. Mu fay, mu fay lan? Lu muy fay? Lampe bi ci kaw ni ci nit ñi. Balaa déjà mu ne ko taf fay, oto bi lëndëm. Nga gis ñëpp ne dégg. Gars yi commencé, paa yi génn seen kurus. Parce que non, foo gis ñu daal kenn du wax.
Yàlla. Allah. Wa iza rakibu fil fulka daawu llah muxlisina lahu diin. Mu demee ba digg géej, vague yi di yëkkati bato bi di ko dóor ci suuf, mu naan gën ñëpp tiit, ku nekk di mbëkk fi nga toog, nga dégg ku nekk naan yaa rabbi, yaa Allah, yaa samad, yaa nangam, ku nekk di woo Yàlla. Yàlla mu ne walamma najjaahum ilal barri. Bu Yàlla indee bato bi ba ci tefes bi wala mu wàcc avion bi ci aéroport bi, nga dégg ñu ne merci, merci, merci. Léegi naa ni capitaine bi di tàcc, nga dégg paa tukulóor yi naan chauffeur na waay walang, mo waay walang, o chauffeur mo waay walang.
Daa mën dawal.
Waaw, fa mun baax chauffeur na waay walang. O naan xam fa ne rek maaye fàtte nañ Yàlla.
Fàtte
Yàlla lañ woowoon.
Allah.
Faaba dafa ànd ak benn ay mbokkam ñuy tukki, oto bi def chauffeur bi nelaw, oto bi jaayee ko kër ci kër nga ne benn dëgg say ku waay ngay dara doo ko say ku waay, say ku waay ngay dara su ne fu jëm ay ko ko yoon ko ay ko ko yoon a waay ñu Yàlla, ay ñu Yàlla di bokkaale ba ngay waaja dee ngay bokkaale.
Dee safara wi dem.
Billaay, waa ji fekk na péage bi am accident, péage bi oto bi xar, nit ñi daanu, mu leer ko ne ñii moom am na ñoo xam ne dañuy dee. Mu ñëw ci gën a sonn naan ko wax laa ilaaha illa, waaye naan ko wax wool ma sëñ bi, wool ma sëñ bi, wool ma sëñ bi. Nee na dama ko yërëm, ne dama ko jéppi ba romb wax laa ilaaha illa, mu naa ko déedéet, sëñ bi rek, sëñ bi.
La ilaha.
Yaa ngi dee di waaj a dem àllaaxira. Tuddal Yàlla. Man kaana, am na benn imam bu ñuy wane ci minbar, muy waxe kàddu laa ilaha illallah, di waaraat ci laa ba caag mu ne man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah, rek daal daanu ci minbar bi dee.
Allahu akbar.
Gis leen vidéo ah, ñi ko fi gis na ñu ngi seen loxo. Kon nee naa leen du ma leen fenal, nee naa leen du ma leen fenal jamais. Borom bi nee na subhanahu wa taala wa xafisnaha min kulli shaytanin rajim. Asamaan Yàlla da koy garde. Gis nga bidéew yi ngeen di gis, noonu la ñoo xam dañuy garde, ay gardien lañ de. Jinne bu ko yëg di déglu ji rek, bomb mooy tàkk sa kaw. Jinne yi ñoo ñu wax ne wa anna kunna naquudu minha maqaida fa man yastami al-aana yajid lahu wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Waaw, ñun de dañ daan dem di déglu, mais tey ku dem rek benn bomb dal sa kaw. Loolu jàmm la wala musiba la? Jàmm la. Allahu akbar. Borom bi ne wa xafisnaaha, maa wattu asamaan, min kulli shaytaanin rajim, ci bépp seytaane boo xam dañ ko jam, bépp seytaane dootul jël information kaw asamaan, illa lu dul man istaraqa as-sam'a, lu dul ku daw rek, daw daw romb asamaan bi rek daal dina xaw a nii nii def. Te soo ko defee sax da nga defe ne rëcc nga. Déedéet. Fa atba'ahu shihaab mubiin. Lan moo lay topp? Jum. Xam ngeen lan mooy jum? Baatu shihaab xam ngeen mooy lan? Jum mooy bant boo xamante ne dañoo takk ci kaw sagar ba mu ngande, ñu sotti ci essence taal, mën ngaa téye ci suuf nii muy loolu mooy shihaab. Bépp jinne bu dem kaw asamaan déglu, loolu lañ lay sànni, moo lay topp lakk la nga dee, te du la mooy. Su doon tey ñu ne lan la, benn obus wala benn missile lañ lay lancé. Allahu akbar. Te mun naa leen loolu parce que Yàlla shihaab la wax, benn jumu safara lañ lay sànni, moo lay topp ba lakk la nga dee. Moo tax benn jinne dootul dem kaw asamaan, benn seytaan dootul dem kaw asamaan di déglu, daan day déglu information pour fen. Ndax ji démb jinne seytaane yi dañoo lënkaloo woon ak buxaaba yi. Wa annahu kaana rijalun minal yauzuna bi rijalin fa zaaduhum. Chaque jour buxaaba boo gis rek am na ay jinne yu mu lënkaloo. Loolu tax Yonent bi alayhi salaatu salaam naan bu Ramadan duggee, iza daxala Ramadan, su Ramadan duggee dañuy yeew seytaane yi. Xam ngeen yan seytaane la? Mooy kilifa yi. Dañ leen di takk bañ dëgër kër, kenn du mun dara. Cumbur yi nag ñu bàyyee Waaye seytaane yi ngan di lañ leen di yeew bañ ne mu wan. Moo tax Ramadan duñ munal nit ñi lu bëri, ñu bàyyi nag ñu ndaw ndawaan yi, waaw, sukk yi ñi nekk ci arène ya di tuus, ñeneen ñi nekk ci stade yu ngand yi nag ñu téye leen. Waaw, ñu bàyyi nag kii ñu tudd ñu ndaw ñooñu, ñu tudd mbëri ndaw yi, ñu bëri ba pare ñu leen dem de. Waaw, allahu akbar. Suñu borom subhanahu wa taala moo ngi nii jox ñu téere boo xam ne bu ñu xamoon li ci nekk, kon tey ni ñu nekkee ci métti, ci coono, ci ñàkk jaamu Yàlla, ci pas-pas yu wéru, kon doon nañ ci mucc. Loolu mooy dars tey. Yàlla na Yàlla jéggal njuum tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa, tey moom amul question parce que dama am benn néew bi ci bu may def léegi fii nii ci école bi nekk fii Daarul Hikma. Dañoo am foofu benn guddi goo xamante ne ci daawa la, fa laa war a dem nii incha allah, fa lañ war a fanaan incha allah. Te 21 heures lañ ma convoqué woon.
Jot na bu baax. Maanaam jot na presque.
Waaw, jot na kay.
الله أكبر.